Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ci télé bu baax bi nga xam ne nii moo fi nekk, muy Iqra TV. Waaw, jërëjëf. Sa première question bi, réew mi ak ni muy doxee, nga xam ne bëri nay jafe-jafe lool, daanaka mën naa ne réew mi dara doxatu ci. Te loolu nag li koy indi lenn dong la, muy njiit goo xam ne mënul te bàyyiwul. Loolu dong mooy indi jafe-jafe réew mi. Ndax fi ne boo xoolee dem beeg dikk bi sax, gis nga ñaari fan yi ni mu def, nga xam ne dafa taxaw bu baax a baax fépp ci Sénégal. Te loolu yaakaar naa ne cuune mënut a weesu loolu. Te boobu ba léegi yow nga nekk njiit te génnoo wax ci loolu, yaakaar naa dara gënu koo doon cuune. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla doon na loo xamante ni daal kenn xamul daal fam ñu jëmee. Te xam naa ne bu ñu sàgganul dina gën a metti ci ñun, dina gën a metti ñu ci jugut. Ah déedéet sax wallaay, ndax xam nga Macky Sall moom yaakaar naa ne ku ko xam doo ko xaar, ndax moom li mu xam mooy da ngay ñëw def ko buur, mu def la baadoola. Moom loolu la xam. Boo def boo mënta doon dag, doo jariñu ci moom. Maanaam ni ma mën a wax mooy ci gàttal, bëggul nit kuy doxal dëgg ci dëkk bi ak kuy wax dëgg ci dëkk bi. Loolu nag moom moo ci nekk. Dem na ba mi ngi laalaale ñun suñu li ñu gën a fonk ci Sénégal, muy kilifa. Dem nañ ba laalaale ci kilifa yi, nga xam ne ni tey bu la seetsee jox la xaalis, dëgg doo ko wax. Xam nga ne dëkk bi ni muy doxee nii, nga xam ne dëkk bi tey bëri na jafe-jafe lool ci ndaw ñi, ñu koy yëg bu baax ci njàng mi ak ci njàngale mi. Tey yaakaar naa ne tey loolu benn kilifa wurtoon na noppiwaale ak loolu, ndax seeni ndaw doo nga fi nekk. Jafe-jafe yooyu bu amee tey, li waral duñ mën a wax mooy ñàkk a dëggu, te loolu yëpp dañ koo teg ci mbirum àdduna. Loolu nag xam nga lu may ñaawlu la, ndax yaakaar naa dëgg moom war nañ koo wax, yamale ko ci ñëpp nag. Ah waaw, parce que xaalis bi mu leen di jox, loolu doo nga leen di noppiloo. Te loolu nag di wax dëgg Yàlla, damaa yaakaar ne tey lii la sa maam bàyyeel, waxoon naa ko, li nga xam ne sa maam dala ko liggéeyal bàyyee la ko, muy teraanga joo xam ne ku fi mën a ñëw dañ ciy dund, waru laa mën a gënal laneen loo xam ne day jógee faneen di ñëw, waru laa mën a jaay jaral ngay jaay sa ngor. Dëgg Yàlla, local yi ñu jëm, bu benn sénégalais nangu Macky Sall di jiital nit ngay ànd ak moom, parce que ni mu doxalee réew mi ni muy doxee nii, loolu war naa mën a yee sénégalais yëpp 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 ci ne kii fa mu jëmee réew mi jàmm amu. Dañu ànd ak Macky Sall bu baax a baax a baax. Dañu
Foo ko loolu moo leen war comme Macky ne ci bopp bi.
Déedéet.
La Yàlla tànn.
Mais nag bu dëgg jotee, ñu wax ko ba ñëpp dégg ko, pas lu ñuy ruumandaat ci suuf. Man loolu laa d'accord. Bu fekkee dëgg gi ngay wax dafa nekk ci yow, doo ko nëbbu, da nga koy wax ñëpp dégg ko, xam ne yow yaa wax lii. Waaye su fekkente ni tey dafay def benn affaire, tey nga ko woo di ko tab-tabal, di ko neexal ci suuf, du dégg li ngay wax. Da nga koy wan li nga xam ne mooy dëgg, ñëpp dégg ko. Du dëgg, parce que ni muy néewal doole Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, loolu xam nga ne tey day taalum réew. Te bu fekkee ñee amuñu ay matuwaay yu ñuy xeexe, mais nag duñ nangu tamit ku leen di xoqatal, di leen jaay doole, loolu du mën a nekk. Voilà, noonu la demee.
Foog ñu ñoo def lu tax ñu di leen woo.
Non.
Wala defuñ?
Déedéet, defuñu dara. Defuñu dara. Réew mi daal, xam nga lu fi am. Ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Boo nekkee ci état wala nga ànd ak état, yaay moom, yow sa jëm bopp, yow yaay dund ci dëkk bi. Waaye bu fekkee da nga am ay bëgg-bëgg, am gëm-gëm, yow doo am jàmm, yow doo nit. Kayit sax da nga koy soxla waaye doo ko am. Waaye mi ngi fi am, waaye ba tey am na ñoo xam ne ñi ngi dee ak seen ngor. Dara jarul leen di tayle dëkk bi, dara jarul leen mbooloo mi ñu àndal ñu leen di wan ginnaaw, di leen war. Loolu moom ba tey jii mi ngi fi am moom, te du fi jeex it.
Ok, Macky Sall, élection yaa ngi ñëw, moom muy tànn ñu ko neex ci gox yi, La waral loolu ñu ne Macky Sall neexuñu?
Li ko waral de lenn dong la. Muy comme mooy buuru dëkk bi. Man tuddewuma ko président, man buur laa ko tuddee.
Lu tax loolu?
Waa, li tax mooy lépp loo xam ne ŋànk na ko dina ko dagg. Te gis nga lii am Sénégal musta am benn réew. Gis nga dëkk Afrique yi néew doole sax gën ñoo néew doole bokk amu fa, waxuma la dëkk tubaab yi. Ndax li ko waral mooy yow transporteur yi nga xam ne tey Sénégal ñoo ci ëpp solo ci réew mi, depuis 2 fan ñu toog seeni kër liggéeyul te génnul wax ak ñoom, maanaam nawloowut sénégalais yi. Te loolu sénégalais yi yeewu nañ ci de. Élection locale yi ci ngay xam ne sénégalais yi yeewu nañ ci loolu. Léegi dana wutee ak nam daan doxalee. Waaw, dana wutee loolu sax bu baax a baax a baax a baax. Xoolal dëkk bu mel ne Kaolack. Boo demee Kaolack tey, boo xoolee kam fa tegoon nga xam ne mooy maire ba, tey ñaata at mi ngi jiite gox ba? Bu fa ñëwee weekend la fay ñëw, am fa samedi, dimanche, dem yoon. Boo jaaree mbeddum këram sax da ngay gis canal yi nam ko nam def nam mel. War a jeex, ndax xam nga li tax muy dèjà nekk ministre rek dafa metti. Maanaam yow liggéey boobu rek yow àttanoo ko, nga bëgg koo boole liggéey lu mel ne lu tolloog am meeru dëkk, loolu munta ànd. Loolu mooy moo lay wane ne maanaam njuuj njaaj ak tappale ak sénégalais yi nelaw ba tey, loolu moo ko waral. Waaye loolu waruñu ko nangu. Tey bu ñuy fal nit, nañ xool ki ñuy fal kan la, nañ ko xool xam ki ñuy fal kan la. Loolu mooy wax ji, waaw.
Mais misaal laa joxe, Modou Ndiaye Rahma tey Macky Sall mu ñu ko tànn, mais Serigne Mboup mu ngi ci côté bi. Baax na lool ci askan bi moom Serigne Mboup, Modou Ndiaye Rahma kazalik. Foogoon ne toujours population bi dañuy ànd ak ki président tànn, loolu néew doole la wala ñàkk gëm seen bopp?
Waaw, loolu dinaa ci leeral tuuti, ndax li ma ciy leeral lenn la, mooy diggante Mun Njaay Rahma ak Serigne Mboup. Muy xam nga Mun Njaay Rahma jàmbaar la, Njaay jàmbaar la te bëgg na Kaolack, te it mi ngi góorgóorlu. Li tax ma ànd ak moom mooy dama gis lu muy def, dama gis loo xam ne ay preuve la lu muy def yoo xam ne am na solo lool. Même bu àndutoon ak Macky Sall, ku jara jiital la, ndax bëgg na dëkk bi te gëm na dëkk bi. Waaye ku mel ne Serigne Mboup, man dama gisul lan la def. Serigne Mboup gisuma lan leen lu mu def de, gisuma.
Serigne Mboup moo fi def cœur de ville bi.
Déedéet, ah loolu intérêt la. Ah, intérêt la kay. Serigne Mboup ñi muy liggéeyal sax du leen fay. Waaw, te système bu salte la yor, bëgguma cee xuus nag. Waaye Serigne Mboup duñ ko jox dëkk bi, du ko yor, déedéet. Te dinaa ci gën a leeral.
Déet, pourtant moom mu ngi fi def ay mbootaay yu am solo.
Déedéet, Serigne non, Serigne Mboup moom def fi dara.
Ah.
Serigne Mboup moom amul benn njariñ, def fi dara, dara defu ko fi. Serigne Mboup moom mënut a liggéey dëkk bi moom. Serigne Mboup moom ku ko jox réew dëkk bi moom du ko liggéey. Waaw, Serigne Mboup moom déedéet.
Yow Modou Ndiaye Rahma moo gën a dal sa xel.
Waaw, Mun Njaay Rahma moom damaa gis lu muy def.
Waaw, Modou Ndiaye dégg naa day may ay enveloppe rek.
Waaw, mais xam nga loolu du caage ne loolu rek la def mécc. Xam nga boo nekkee cib koñ wala nga nekk cib dëkk, sañ nga leen a jàppale, waaye du caagi ne ay enveloppe rek lay maye. Mun Njaay mi ngi def lu ëpp joxe ay enveloppe ci dëkk bi, kon kooku ku ko jox dëkk bi.
Lu mel na.
Bari na.
Waaw, ñun gisaguñ loolu.
Ah waaw, mais Waaw, mais Mun Njaay it mi ngi def.
Boobu gis nañ mu tabax.
Waaw, Mun Njaay it mi ngi def lu pire li sëriñ boobu di def. Sëriñ boobu man damaa gisul lu mu def. Ah, xanaa aw làmmiñam la yor kay, waaye sëriñ kay deful dara.
Te ñaari candidat yooyu ñoo fi gën a fës, wala am na ñeneen ñoo yaakaar ne war nañoo mën a bett gaay?
Non, man moom instant yi benn candidat boobu laa gis man, te boobu dong laa am yaakaar, te it boobu mooy sànni tàccuk waa Kaolack.
Moom Ndiaye Rahma.
Mun Njaay Rahma.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que moom doo nga fi nekk ci leader boo xam ne moom gëm na Kaolack te mi ngi jàpp Kaolack. Moom dong laa ci gis. Ñi ci des ñëpp daanaka gis nga ko. Waaw, loolu daa mënta nekk sax, ndax sëriñ boobu daanaka boo xoolee ñi ko topp da nga koy wàññi. Waaw, da nga koy wàññi. Xam nga sëñ bi, xam nga ku munta fay yow télé bi nga yor, ku munta fay employé ya fa nekk, kooku yow nooy jiitee ab dëkk te mun leen a fay.
Ba pare en même temps day sàcc.
Sàcc mel.
Waaw, day sàcc bu baax.
Luy teg dalil ci loolu?
Système sàcc bu bon la yor.
Comme na.
Loolu ñi muy liggéeyal xam nañ ko, du jar ma koy wax, waaye ñi muy liggéeyal am na ci ñoo xam ne ñi ngi dugg kaso te sàcc guñ leen di sàcc moo ko waral, ci système yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ñoo xam ne ñoom ñi ciy dugg duñ ko xam, waaye buñ demee finalement ba toog ci la ñuy soog a xam ni mu demee.
Mais Modou Ndiaye moom it ñu ngi koy tuumaal ci ay suuf de.
Ah déedéet, tuuma, ah loolu ay kii la rek, kenn tegu ko ci bët. Déedéet.
Gaa yi nee nañ moom daal suuf lay bañ a gis.
Déedéet, déedéet, loolu dañuy wax rek. Bu doon suufa kon mu kii seen marché boobu, macha Allah, gis ngeen ni mu ko def. Waaw, ay milliards mu defar ko ba mu baax, macha Allah. War koo jébbal xalifa bi. Am na yeneen projet yoo xam ne nii xam naa ne incha Allah rabbi dina ci dikk soobu Yàlla, waaw.
Ok, léegi président Macky Sall, pour yow bu fekkoon ne da nga koy conseil, loo koy wax?
Président moom li ma koy conseil lenn la, muy mu jéem a waaj te dem ci jàmm. Waaw, lii de laa koy conseil.
Waaj.
Waaj te dem ci jàmm, génn ci élection yi ci jàmm ak salaam, te dem ci jàmm, bañ fee nekk sax di jiital kenn, bàyyi dem yoon.
Déet, moom carte ko fi teg bi.
Carte ko fi teg, waaye xam nga fasul kenn fasul ku koy fas yéene woote laat.
Ok, looy wax askan bi lay teewlu jamono ji?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan lenn rek, muy ñu xam seen bopp te bañ a kii ñoo bokk koñ mi ngi politique, wala kii sama yaama neex la soxla na maire bi. Nañ xool kii am njariñ ci dëkk ak ki am njariñ ci réew.
Jërëjëf.
Jërëjëf.